Alors tey jii président benn phrase la wax, mu ni premier ministre maa ko fal par décret, bu ma demee ba amatuma confiance ci moom, dama koy démettre. En tant que Sénégalais, en tant que homme politique, nga dégg kàddu googu noonu ak fi ñu jaar ñoom ñaar jëm ci wàllum politique, ban analyse nga ci def? Parce que certains militants de Ousmane Sonko dire que le président n'ose pas limoger son premier ministre ndax kii moo ko fal.
Ah, léegi nag nga bëgg ma dugg ci loolu.
Mais c'est une question.
Non, non, mais attends, président bi li mu wax, xam nga loolu la constitution bi wax, xam nga kon loolu kenn mënu koo weddi. Mais si contexte ba tax ba muy wax loolu, mënoon naa ñàkk itam. Kon alors nga man ma war a dugg nag ci loolu. Non, li ñu war a def, président bi mooy président de la République.
Ça c'est vrai.
D'accord.
Oui.
War nañ koo mën a wekk. War nañ koo mën a suturaal. Mais xam nga yow, kii mooy président, c'est-à-dire bu la neexee mooma, bu la neexut mooma. Président dadul président, c'est surtout su constitution bi nu am. Attention, constitution bi nu am, c'est une constitution hyper présidentialiste. Man saa su ne dama koy wax, c'est des institutions, c'est une constitution d'inspiration gaullienne. Xam nga sànq maa ngi lay wax général de Gaulle. Loolu la Senghor ak Mamadou Dia. Mamadou Dia yoroon pouvoir yi, premier ministre booba président du conseil la ñuy wax de gouvernement. Bon, Senghor moo doon président de la République, mais Dia mooy ëppoon ay pouvoir. Bon, li xew-xew day gudd. Senghor mabal Dia, jël pouvoir ya Dia yoroon Boole ci pouvoir yi mu yor.
Téye ko.
Booba jógee gu fi, constitution boobu jógee gu fi. Kon nu rafetal ànd bi, rafetal diggante bi ba nu itam, parce que fii mu ne nii Diomaye nee na dama li ma yéene réew mi, li ma bëgg mooy unité et cohésion, ñu ànd ba pare déggoo. Mais ku koo xam ne bëggoo loolu, mën nga ko ne waa saawaay yow lijjantil d'abord fi nga bokk. Am déet? Waa Ousmane Sonko moom it mën nañ ko ne waa mais saawaay yow kat yaa nu noonu kii la. Donc bu ko defee yooyu ñu ne ci ne ci ne ci ne ci ne ci. Non, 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 loolu daal man li ma bëgg wax ñoom ñaar, wax ko waa Pastef, parce que Sénégal, attention, ñoo ko ñun ñii bu fekkoon ne gëmuñu ne loo yoon wi ñu xàll bu ñu ci góorgóorloo dinañu génne Sénégal ci guta, mais kon opposition la ñuy ne taxaw di xeex ak ñoom guddeeg bëccëg. Man opposé naa, nekk naa opposition 44 ans.
C'est beaucoup.
Opposé naa Senghor bi ma amee 18 ans laa opposé Senghor ba mu dem 80, ma am 30 ans. Senghor dem, ma opposé Diouf 20 ans. Diouf dem, Wade ñëw, ma nekk ci gouvernement presque 12 ans. Kenn mësula ne Mamadou Diop laal na fiftinu Sénégal.
Loolu mosuñu ko dégg moom.
Te kenn du la ko wax. Day gudd, mënoon naa cee sori.
Dëgg la.
Ma Abdoulaye dem, Macky ñëw, ma opposé ko 12 ans. Mu jàpp ma ñetti yoon. Am na ci bopp tëdd naa hôpital une semaine pour maltraitance policière. Jaar nañu foofu. Kon man su may wax yaa xayti nit ñi war nañoo mën a jàpp ne kii nag quand même dëgg-dëgg réew mi tax muy wax.
Defare ko tax a jóg.
Boppam taxul. Nañuy gisee noonu mbir yi moo gën.
D'accord. Alors ñu dem Assemblée nationale, L29, L30, article yu fa nekkoon la. Tey jii député Pastef nee nañ dañ koy dindi. Ñeenti opposition bi ni leen Ousmane Sonko ko tax a jóg ndax da ngeen ko bëgg a voté ngir mu bokk. D'abord loi yoo xam ay loi la yoo xam ni xaj na fi ay nit ñu nekk candidat ci nguuru président Macky Sall. Tey jii lan mooy sa yaqin ci seen loi L29, L30 di nekk luy gàllankoor yenn Sénégal ñu bokk ci élection?
Xam nga man damay wax ci seen télé yi, rajo yi, damay bind itam.
Tey. Tey xam
Waaw, man lu xew loo xam ne jàpp naa ne jar na ma yëkkati ci kàddu, dinaa ci wax, dinaa ci bind. Loolu bind naa ci.
L29, L30.
Ah.
L29, L30.
Lu ci code électoral.
Ah ouais, ak code électoral.
ak Tere candidat yi et cetera, bind naa ci. Xam nga bi ñuy teg loi sur le parrainage, xam nga parrainage bi moom Ci la président bi fi nekkoon daan sukkandiku pour di mën a éliminer candidat yi.
Ça c'est vrai.
Mais gars yu bare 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 yuy coow fii tey, ba ñu may jàpp ca Sandaga, di ma yenu, di ma dugal ci auto police ndax parrainage, ñoom nekkuñu fa woon.
Ça c'est vrai.
Man gisoon naa lii ñëw, moo tax déglu baax. Ba xamoon naa ne fii la jëm, amul benn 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 werante, xamoon naa ne fii la ñu jëm. Wax naa bërki démb ci sama page Facebook, ma ne ak lu mënti am, nañu delloo yëf yi fa mu nekkoon. Koo xam ne bëgg ngaa doon candidat, ñu bàyyi la nga doon candidat bu fekkee ne condition ya ñu tegoon avant lii di am, condition yee boo ko remplir nga doon candidat. Mais dem ci loi bi caxat caxatee ko pour tere kii, tere kee, tere kële, tere kële, amul benn njëriñ. La preuve, indi na réew mi, indi na ay jaxasoo ci réew mi. Kon man, opposition bi su dee ne loolu la naan waaw da ngeen a kii pour Ousmane Sonko, mais bon, évidemment président de la République nee na, mais loolu problème boobu amatul. Te man gëm naa loolu. Ousmane Sonko du mooy premier ministre?
Oui.
Du député la?
Oui.
Fal nañ ko député.
Oui.
Avant loolu, mais kon.
Voté na présidentiel. Voté na présidentiel aussi.
Voté na, kon lan mooy problème beeti?
Ah, gis ñu.
Léegi nag bu fekkee ne am na problème, parce que man gisuma ko, waaye bu dee am na loo xam ne mën naa tax moom du doon candidat wala keneen, parce que moom ak keneen ak keneen ak keneen laay wax man. Mais nañ ko dindi, dañ ko war a dindi. Mais loolu warta am werante. Ay L29 ak L1000 ak L2000 ci yam, dafa war a deñ complètement. Mais saa waay, nit ñi, réew boo bala poudre koy joxe mbaa voté.
Loolu de dëgg la.
Voté nag moo ëpp yërmande. Kon nanu bàyyi loolu, dafa bokk ci li may wax sànq, c'est-à-dire li nu war a def dañ ko teg fee, nekk ci yëfu
ay détails.
Ay détails.
Macky Sall à l'ONU la ñu jeexale tey jii. Président de la République Macky Bassirou Diomaye Faye jàppale ko tey jii, moom ancien président du Sénégal di Macky Sall mu ngay yóotu Organisation des Nations Unies. Compte tenu ci situation bi nga fi expliqué yëpp, Nicolas Maduro, li xew Iran, li xew Israël, est-ce que Macky Sall à l'ONU, c'est une option favorable pour l'Afrique jëm ci?
Non, ONU ci boppam, na ma Yàlla baal, mais ONU vraiment, ONU ña ko fa teg lay jariñ. Conseil de sécurité, Chine, Amérique, Russie, France, Grande-Bretagne. Su ma juumul, defe naa juróom lañu.
Oui, les cinq, oui.
Ñoo gagné guerre bi, hein, teg seen affaire boobaak léegi. Afrique amut sax place ci loolu. Dégg naa dégg léeg-léeg président Macky Sall di ko wax. Bon, li nu ciy wax loolu it amul njëriñ. Gisoon ni nu ciy waxee fii, mel ni ñun dañuy wote te ci affaire boobu amul njëriñ. Mel ni aussi suñu avenir ci ONU la ne. Xam nga loolu mën naa ñàkk. Bon, sunu affaire daal doy na waar.
Mais est-ce que la personne de Macky Sall, ancien président du Sénégal, option la pour ONU? Est-ce que lu baax jàpp nga ni war na koo mën a jiite?
Mais non, xam nga, mais attends, xam nga ña fa ne, ña ko jiite woon de, ñoo man ma ñoo ëpp Macky Sall dara, ëpp nañ ko dara.
Non, ëpp ñu ko background, bon.
Bon, c'est-à-dire même ci bitim réew ni ñuy jàngate loolu, waxuma problème yi fi amee, parce que président bi nee na man yëgaluma ko. Man defoon naa ne sotti na loolu. Man loolu laa foogoon ne, parce que bon, coow li bari woon na te dégguma leen ñoom ñuy yëkkati ci kàddu. Ma defe ne kon bon, voilà. Mais bu dee noonu la doxee, c'est enfin Bachir, man defe naa ne am na ku doon wax Macky Sall, def naa ci conseil am yi la woon à l'époque, bàyyil, bàyyil, bàyyil.
Bàyyil pexe.
Bàyyil pexe. Am benn émission, ma ne gars yi non, non, pexe boo ko bàyyee àddina tukki. Mais dafa am pexe nag ak pexe. Am na pexe yii ñuy def nii, yii ñuy def nii, Amul maanaa, amul maanaa. ONU vraiment amul lu njëriñ ah.